من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci kitaabu siyaam, mooy téere koor. Tey mooy sunu 11eelu dars ci kitaabu siyaam. Ñoo ngi tolloon ci 12, moom la ñuy jël tey. Bi passé moo doon 11. Suñu dars bi passé ci lan la nekkoon? Suñu dars bi passé lan la woon?
Ku feebar boo wér, ku feebar feebar bu metti da ngay laaj.
Suñu dars bi passé lan la woon? Suñu dars bi passé lan la woon?
Ñu woor, ñoo xamante ni mënuñu woor, ñoom lan la ñuy def?
Alhamdulillah, ci kàttanu borom bi ñoo ngi jël tey ñetti nit ñoo xam ne dañoo feebar waaye seen àtte bokkul. Mu ne asiyaamu bi nisbati lil marid allazi yurja baruhu yataallaq bihi ahkaamun bi xasbi al axwaal, li anna axwaalu haza al marad salaasa. Mu ne ku feebar ki nga xam ne dañuy yaakaar ne day wér, kooku am na ay atte yoo xam ne dafa aju ci mbiram, comme rek xew-xewam moom wala taam li mu laaj, loolu ay atte la yoo xam ne dafa tegu ci kawam. Mu ne ndax ki feebar ñetti mbir dong moo tegu ci kawam, ñetti atte. Ba ca jiitu mooy maradun yadur, mooy feebar buy lor. Kooku lan mooy atteem? Al marad allazi yadurru maahu siyaam, ki woor ki nga xam ne, ki feebar ki nga xam ne koor daf koy lor. Law saama fa yuxissu min nafsihi, su wooroon dana yëg ci boppam, aw axbarahu tabib, wala docteur boo xamante ne asiqa, ku ñu wóolu la, ku ñu xam la ci ngëm ak xam-xam, kooku nee na ko annahu sawfa yadurruhu siyaam, yow de boo wooreel koor gi dalay lor. Kooku dafa am ay atte yu tegu ci kawam. Dafa feebar, feebar boo xam ne daf koy lor, boo xam ne dina yëg ci boppam coono ak jafe-jafe. Docteur bu wóor bu ñu wóolu ne ko yow de boo wooree da ngay loru. Kooku lan moo ko war? Mu ne law lam yaaxuzu dawa, bu fekkee jëlul garab gi fii waqtihi, ci heure bi nga xam ne moom la ko war a jël, su fekkente ne jëlul garab gi dafay loru. Soo fa tantakisu xaalatahu, mbiram dana loru, mbiram dana am ay jafe-jafe. Waaye sax waxuma loolu, waaye yataaxaru baruhu, wéram dana yéex.
Parce que da ngaa feebar, sa feebar bi doy na waar, da nga war di jël garab heure sàngam, da nga ciy naan garab, il faut nga respecté ko. Su boobaa mbokk yi, kooku atteem mooy alxaala wa ma shakala zalika huna alsaxiix min kalaami ahli ilmi wal masala fiha qawlaani. Boroom xam-xam yi wax na ci mbiru waa ji ci li wér, ñu ne mbiram ñaari wax rek moom moo ci nekk, ñaari àtte ku mel nii. Indahum fil mazhab wa gayrihi, ci ngir mi ñuy jàngale am na ci ñaari wax yu ñuy wax. Ñu ne anna siyaamu haahuna muharram, kii kooram dafa araam, moom warul woor, kooram araam na. Lu tax? Dafa feebar, feebar bu doy waar boo xam ne du wér. Feebar bi dafay loraate. Docteur bu ngëm Yàlla, bu am confiance, bu jàng, koo xam ne siqa la, moom moo ko ne il faut que nga respecté garab yi, sa feebar bi nangam ak nangam, feebar bu garaaw la. Su boobaa boroom xam-xam yi nee nañ kii moom koor ci moom araam na. Wa waajibun alayhi alfitr, li war ci moom mooy li sharia saxal ci moom mooy dafay dog. Wa qaidatu sharia al mustaqirra, boroom xam-xam yooyu nag fi ñu saxal seen dalil, ndax lu toll ne weeru koor nga ni nit bul woor, ñoom dañ teguñ ko ci seen bànneexi bakkan, dafa am règle diine. Loolu ñu naan qaida, benn règle boo xamante ne sharia la, sharia moo ko saxal islam, mooy laa darara wala diraar, bul lor kenn waaye bu la kenn lor. Règle boobu ñoom foofu lañ ko teg, ñu ne waa ji woor ci moom araam na bu mu woor. Wa in kaana sayatarattabu ala siyaamihi darar, bu fekkente ne bu wooree loru, su boobaa bakkan bi la islam di njëkk aar ak koor gi. Tatalafu nafsahu, day lor boppam, aw yusaabu bi darar, wala mu musiba tegu ci kawam, lor laal ko, lor boo xam ne baalix dafay ëpp. Wa ma saakala zalik, ak yu mel nii, ku mel ni ara woor ci moom araam na. Fa naqulu inna siyaamu haahuna la yajuuz, woor fii du dagan. Lakin law xaalafa wa saama fa inna siyaamuhu sahih. Moom nag malade bi su déggee lii ba pare, docteur liñ ko wax, mu dem mu woor, Yàlla def mu réussir jour bi, mu ne man damay jéngu, damay woor nangam ak nangam. Xam nga am na ci nit ñi ñoo xam ne noonu lañ mel, koor ni mel, jaamu Yàlla bu mel nii ngeen bëgg maa tere woor, damay woor. Mu daal di woor, mu réussir, loruwul, yëgul coono, yëgul métit, affaire bi ne tekk, kooram gi nag wér na, dañ ko koy nangul. Waaw, dañ ko koy nangul. Waaye sharia li mu waxoon ci moom mooy bul woor. Waaye nag moom jéngu na, woor na, ndax koor gi dafa yaram? Déedéet, koor gi dagan na, mu ngoog. Waaw, ndax mbir mi moom moo ko jëlee responsabilité boppam. Kooku mooy première catégorie, mooy koo xam ne kan maradun ya durru, feebar buy lore la, kooku li mooy atem. Ñaareel alxaala assaaniya, ñaareelu atte bi mooy an yakuna al amru duna zalik. Déet, kii feebar na nag waaye mbiram eggul ci luy loraate, bi maana annahu yashuqu sawmu alayhi bi sababi maradihi. Xëy na koor gi egg, feebar bi eggul ci danger, waaye xëy na feebar bi métti na tuuti rek. Yaani yatabu taaban kathiran, dafay sonn, xëy na néew gi mu néew doole moo tax muy sonn, wala naaj bu tàng bi moo tax muy sonn, wala mar gi moo tax muy sonn, wala xiif gi moo tax muy sonn. Lakinnahu laa yabligu al amra ila darajati an yusaabu bi dar, waaye nag eggagul foo xamante ne lor daf koy tegu ci kawam, comme niñ jànge woon ku njëkk ki. Ku njëkk ki moom xam nañ ne dafa feebar te feebaram bi dafa garaaw, dafay lore. Kii nag feebar na waaye mbir mi yeggul foofu, moom daanaka ci ay coonoog yooyu koy gën a sonal. Mu ne fa inna misla haza yajuuzu lahu alfitre, ku mel nii dagan na ci moom mu dog, waaye wal afdal fi haqqihi, wal afdalu fi haqqihi an yaftura, li gën ci moom moom muy dog, min nahiyatil jawaaz, ci dagan. Su dogee kenn du ko wax dara.
Ndax gis ngeen coono yi nga xam ne moom la ci am. Min nahiyati al afdaliya, al afdalu fi haqqihi an yaftura, li anna Allaha azza wa jal yuridu taysir bil ibad, yuridu llah bikumul yusra. Nee na li gën ci kii mooy mu daa di dog, ndax Borom bi tabaraka wa taala li mu namm ci dundu jaam bi, ci yéwénal ko, mooy mu yomb. Yàlla nee na dama namm ci yéen, yuridullahu bikum, li ma bëgg ci yéen mooy al yusra, lu yomb. Yàlla tegul kenn coono lu metti, lu yomb la ñu teg. Moo tax jaamu Yàlla yépp a yomb, amul jaamu Yàlla bu metti wala bu jafe wala boo xamante ne nit munu koo def. Waaye yow lu tax li defoo ko, loolu munuma koo def, loolu Yàlla tegu ko nit. Moo ngi noonu. Mu ne lakin in qawiyat azimatuhu wa qaala ana uridu sawm. Mu fekkee nag waa ji lii yëpp nga xam ne coono goog, métit geeg, tàngaay beeg, xiif beeg, mar bi yëpp seet nañ ko, mu ne ah, man damay woor. Moom moo jëlal boppam responsabilité, mu ne damay woor. Wa ana uridu an asuma, man dama bëgg a woor. Naqulu la xaraj, ñu ne ko waaw, amul benn bàkkaar, mën ngaa woor, amul benn problème. Wa siyaamuhu encore, kooku saxiix, kii kooram wér na moom it, kii kooram wér na. Sharia mayoon na ko ne ko wooroo, waaye moom mu ne man damay woor, xëy na tàngaay bi metti na wala sonn naa wala, waaye damay woor, kooku kooram wér na. Wallahu azza wa jal ala kulli xaalin yuhibbu an yu'ta ruxsahu. Yàlla bëgg na subhanahu wa taala bu mayee nit mu daal di koy jël, waaye comme moom nee na man damay woor, su boobaa ñu daal di koy bàyyi mu woor. Wa qad qaala jalla wa ala, sunu borom nee na wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Ki nga xam ne dafa feebar wala muy tukki, mën naa jël congé mu bañ a woor ba mu ñibbisiwaat, wala bu feebaree ba mu wér après mu daal di fay. Mu ne ma maana fa idda min ayamin uxar, yaani fa aftara fa yajibu alayhi qadaa iddatu ma faatahu. Nee na loolu lu muy tekki, nee na day dog, après dana war ci moom mu fay limu lu tolloog la mu bàyyi woon, la mu dogoon, li mu woorul woon. Bu wéree daf koy fay, li mu woorul woon bu dellusee ci tukki bi daf koy fay. Kooku mooy ñaareelu ku feebar ki. Ku njëkk ki kan la woon? Koo xam ne feebaram daf koy lor. Deuxième bi mooy feebar bi, waaw. Ñetteel bi mooy an yakuna al marad la yashuq, kii feebar bi du ko lor, kii feebar bi mettiwul. Wa min baabil awla la yadurru, feebar bi moom du lor, la yadurruhu maahu siyam, su wooree feebar bi du ko lor, moom feebar bi loru ko, su wooree tamit feebar bi du ko lor. Kooku wa zalika ka an yusaaba bi jurh, comme dafa am benn blessure rek, loxo bee dagg wala tànk bi moo dagg masalan, fi yadihi, ci loxo bi, wala alamun yasirun fi darsihi yusibu alayhi, ci bëñam benn mettit moo fa nekk, bëñ bay metti. Kooku mu ne laysal amru fiihi kabir iskaal, nee na kii mbiram bariwul lënt, maanaam mbiram amul ay jafe-jafe. Fa masalan haza yaxrumu maahu lfitre, kii nag moom araam na ci moom mu dog. Xëy lan moo tax wooroo rek sama bañ a metti, lu tax wooroo rek, waaye démb de dama doon xolli karoot rek paaka bi dagg ma, wala démb dama fakkastalu rek sama tànk bi, sama wee bi deñ. Ah, loolu du la tere woor di. Dëgg la gaañu nga, waaye nag lii nga gaañu ni dëgg dëgg eggul ci daraja boo xam ne tere na laa woor. Waaw, lu tax wooroo? Man de démb ki moom sànni xeer rek sama bopp bi toj. Loolu do egg terewu laa woor. Feebar nga, xëy na am nga gaañu, am nga benn blessure ci sa yaram, mais mettit bi ak jafe-jafe yi eggul foo xam ne egg na ci ñaar ñi ñu doon wax sànq. Kii nag moom araam na, dafa araam la wax, araam na ci moom mu dog. Fa mislu haza yuhram maahu alfitre wa yajibu maahu siyaam, li war ci kii moom mu daa di woor. Izan alxukmu huna muallaqun bi wujudil mashaqa, mbir mi mu ngi tegu ci mbirum ay coonoog, ay métit ak ay jafe-jafe ak ay tartar. Wa ma fawqaha fa huwa darar, ki lépp lu paase fii nag loolu lor la. Wa amma ma iddatu zalika fala, mu ne lu ëpp fekk nag lu mel nii lu ëpp fii déedéet, loolu na leer ci ñun. Kon feebar yaa ngoog, ñetti feebar la.
Ki njëkk ki dafay loru, ka ca tegu day yëg metit. Kii nag feebar na waaye eggul ci loroog metit. Su boobaa kii araam na ci moom, moom mu daal di dog. Li war ci moom mooy mu daal di woor, ndax mbir mi mbirum diine la. Wazifatul muallimi wal mufti, li war ci kiy jàngale wala kiy ubbee di wax war nañoo def wala waruñoo def, an yatabayyana al hukmu, balaa ngay àtte nga leerlu ñii lan mooy seen mbir. Benn waaye bu mu la woo rek ne la rek nga ne ko bul woor, rek nga ni ko dogal, déet, leerlul. Ndax nit ñi ñi ci ëpp masala yiñ lay laaj dañ koy def comme élastique, dañuy jàpp ci cat bi, jàpp masala bi di ko xëcc muy taaweeku, di ko xëcc muy taaweeku, ñu koy xëcc muy taaweeku ba mu yegg ci ñoom li ñu bëgg, ñu daal di ko fay natt nag teg. Waaw, ay nit seen xar dafa deewoon, xaru tabaski, ñu xëy xaru tabaski bi dee, fekk xar mi ñoom def nañ ci lépp nag, yar nañ ko, xar mi di naan kiran, di lekk rakkal, di lekk ngooñ, di lekk ripaas, xar mi ñu koy sang bis bu nekk, xar mi ba xar mi toll nu mu bëgg, ñu xëy rek xar bi dee. Ñu dem ci imaam bi naan ko: imaam yaa baax, musoo tas yaakaar, yow imaam ñun sunu xar mi liñ ci daj, yow imaam ñun xar mi rakkal la doon lekk, xar mi ripaas, xar mi kiren, xar mi, yow imaam xam naa ne xar mi daal ñun bëgg. Imaam bi ne leen dem leen ngeen jël ngeen lekk. Loolu la nit ñi di def, dañuy def seen penalty ba pare ñëw jàpp masala bi di la ko xëccal, di la ko xëccal, di la ko xëccal ba nga pour nga ne leen dagan na. Waaw, genn saa nga gis ko fasa jabaram naan ñëw man de sa seek xam nga jamono boobu damaa xawoon a mer rek ki sa ibli bëgg nga ne ko waaw. La moo tax mu ne war na nit ki kii àtte wala kii jàngale an yatabayyana al hukmu, mu leer lu àtte bi. Waaw, taxqiq al manaat, na seetlu mbir mi, xóot xóot ko ba ci biir, tatbiqul hukmi, mu daal di exécuté li nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi wax. Ndax diine la, diggante baynal abdi wa rabbihi, diggante jaam bi la ak boroomam. Li nekk sa digganteeg sa boroom nag waroo ko oyofal. Te tey li ëpp ci ñun dañoo oyofal li nekk suñu digganteeg suñu boroom. Li nekk suñu digganteeg nit ñi respecté nañ ko, ndax xam nga ne boo ko jalgatee waa ji teg la ci yoon. Waaw, amaa sa digganteeg sa borom nag la nga fay teg mooy Yàlla de baax na, Yàlla de bëri na yërmande, Yàlla de, Yàlla de, Yàlla de. Yooyu masala yu dee yooyu, wax yooyu nga xam ne amul benn wa fay fullaak fayda, yooyu lañ fay teg. Mu nekk ay jafe-jafe yu rëy ci sunu dund, ñu war koo moytandiku. Ñu ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu jéggal ñu manqué manqué yi. Lii moo doon sunu dars tey. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yal na Yàlla may def ñu ñu nekk ay déggkat nga xam ne bu ñu jàngee masala yi dañ koy dégg. Barakallahu fiikum.